Bu fekkee da nga am benn texte boo xamante ne moom nga am ak problème, nel texte bii lii la wax, lii laa ci am ak problème, ñu dépiécer la pièce par pièce. Yu ngeen fay jàng téere bu kenn jàngul. Koo fi laaj benn question wala nga jox ko benn aaya, bu demul ubbi ChatGPT du ko mën a lire. Démb ci bëccëg fii lañ nekk, benn waaye naa ñu Ibn Ben Kasir, ci guddi gi ñu ñëw benn waaye naa ñu Jalalain.
Maa ngi nuyu Cheikh Baye ak Aliou. Bon, man xamaguma sujet bi, fi ban sujet ngeen di débattre d'abord?
Dafa mel ni dañoo waxoon ci xadisu Sayyidatuna Aïcha bi, waa ci takku xadisu Aïcha bi, wax ci Sayyidatuna Aïcha.
Hadis boobu ba léegi jeexagul. Ok, léegi loolu mooy sujet bi, n'est-ce pas, Aliou Ka?
Waaw, loolu la, waaw.
Baax baax. Léegi Aliou, temps de temps mooy baax pour ngeen kii, ngeen déroulé ko. Cinq baax na wala?
Non, ça dépend ci moom rek. Nañu xool, laaj ko, xool ba xam lu muy wax. Cinq, deux, trois. Après bu demee, bu laajee ñu yokk ko, ñu yokk. Man trois dina baax yaakaar na. Après ñu dem, moom laaj ko lu mu wax, lu mu wax rek, man d'accord naa ci.
Cheikh Baye moom nee na trois baax na. Yow Cheikh, ñaata baax na, trois yi wala?
Waaw, baax na.
Ok, bon, ñu tàmbali. Aliou mun na njëkk a jël wala? Dafa mel ni comme yow yaay indi sa hadis.
Waaw. Mën nga Ko njëkk kii, incha Allah.
Ñu njëkk laa jox. Ok.
Waaw, baax na. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ki ma war a waxtaanal mooy Cheikh Baye, di nuyu ñi nga xam ne ku mel ni góor gi ak ñoom Dammel ak ñoom Sano ak Birima ak Kesmek ak yooyu noonu. Voilà, léegi dafa nekk ci benn mbir boo xam ne moom la ñu war a waxtaanee, mooy lan? Aïcha ci boppam, Muhammad bu mu koy jël, ñaata at la amoon? Waaw, mu nekk benn mbir boo xam ne dafa bëri li ci ñëw ci téere jullit ñi. Duñu guddal rek, dañuy dem ci hadis yi nga xam ne wax na ci lu mel ni Sahih Bukhari, waaw, lu mel ni Sahih Muslim, di wax ci hadis yonent bi bu mu koy jël, âge bi nga xam ne amoon na ko. Léegi mën naa wax rek ci hadis yi tuuti. Mooy ci Sahih Bukhari, boo demee kitaabu nikah, hadis 1134, mooy 5134, indi na hadis bi. Boobu benn la, mun naa ko wax. Mu ne: an Aisha radiyallahu anha ani nabi sallallahu alayhi wa sallam tazawajaha wa hiya bint 6 sinin wa daxala alayha wa hiya bint 9 sinin. Boobu benn hadis la. Boo demee ci Sahih Muslim tamit, danga ko fay fekkaat foofu, mooy kitaabu nikah, hadis 1422 nukta 1422, 1422. Hadis bi tamit ñëw na, mu ngi koy wax lu mel noonu. Mun naa jàng hadis bi tamit bu ko lii ne bu ko neexee. Mooy dafa wax ne haddasana Abu Tahir wa Harmala an Ibnu Yahya qaala axbarana Ibnu Wahab wa axbarana Yunus an Ibnu Hisham az-Zuhri an Urwa Ibnu Zubair an Aisha radiyallahu anha an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tazawajaha wa hiya bint 7 sinin. Waaw, loolu laa amoon loo xam ne moom laay njëkkee di wax ne yonent bi nga Muhammad bi nga xamee ne kii ni ñu ngi koy maye, dafa amoon 6 at. Bi mu demee ba am 9 at, yonent bi Jël ko comme soxna di nekk ak moom. Waaw, loolu la amoon loo xam ne mun naa ko njëkkee. Bu dee dama koy laaj benn affaire.
Sa temps jeex
Ok.
Sa temps jeex na, xaaral ba nga ñëwaat.
Ah, merci beaucoup. Defal ma sama temps bi. Xam naa di salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi nuyu mbokk yépp, di jaajëfal mbokk mi ci li mu def, mooy joxe numéro xadis yi nga xamante ne ni moom la sukkandikoo, te lii bëgg naa ko ci waxtaan bi lool. Bu ko defee suñuy wax, ñu wax ci li nga xamante ne moom la sukkandikoo, li mu sukkandikoowul ñu bàyyi ko ba mu wax ko. Alors bi ci njëkk, indi na benn xadis boo xamante ne ni madaaru wax wala indi na benn texte, je dis bien indi na benn texte boo xamante ne madaaru texte bi yépp ci kenn nit la, mooy Sayyidatuna Aïcha. Balaa may tontu, dama am ñaari question yoo xamante ne bëgg naa suy jëlaat mu tàmbalee ci, incha Allah. Premier bi mooy texte bii nii, ban xeetu texte la ci xam-xamu xadis? Ndax ñun xam nañ ne ci biir Saxiixul Buxaari ak ci xam-xamu xadis de façon générale dafa am lu ñuy tuddee xadis, am lu ñuy tuddee asar, am lu ñuy tuddee xabar marfuan wa mawqufan. Bëgg naa mu wax ma ci lii ban xeet la ci ñoom. Ñaareel bi mooy xam naa ne wala njortu naa ne xam na ko, pour ma mën a dajji li nga xamante ne moom lay wax, il faut d'abord ma bëgg naa mu fàttali ma gàllankoor yi nga xam ne su amee ci xadis mën naa tax xadis du wér, maanaam feebar yi nga xamante ne su feeñee ci benn xadis day tax ñu naan xadis bi wérul. Loolu bëgg naa mu fàttali ma ko ci rek ngir Yàlla, parce que comme dafa ñëw pour def critique interne, war naa mën a assimiler suñuy règle ñun. Bu ko defee ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo continuer di gëm l'islam ba léegi, bu ñu appliquer règle yooyu ci xadis bi, ñu saxalal ko ne ko lii mu indi nii, wala bu ñu saxalee règle boobu ci texte bi mu indi, ñu saxalal ko ne texte bi mu indi nii wérul. Donc la première question mooy na ma wax naw texte bi mu indi, naw nas bi, ndax xabar la wala xadis la wala asar la, ndax benn bu nekk am na luñ koy caractériser. Ñaareel bi, na ma wax yan mooy feebar yi nga xamante ne ni su amee ci xadis dafay tax xadis bi du wér, dafay wér xadis bi. Alors ginnaaw bu loolu amee ba pare nag, dinaa ko wan texte yi mu am ni benn bu ci nekk feebar bi fan la ci nekk. Te bëgg naa itam par principe mu wax ma ndax su ma ko saxalalee que ne xadis bi wala texte bi wala xabar bi wala asar bi wala n'importe quoi, maanaam wax ji ni su ma ko saxalee ne wérul, ndax dafay tax mu dellusiwaat moom ci lislaam wala dafay tax rek mu continuer di weddi l'islam, mais dafay bàyyi di wax ci xadis bi? En tout cas bëgg naa xam lan moo ci doon position am, incha Allah, au terme de ce débat d'aujourd'hui. Merci.
Macha Allah, Cheikh Baye. Mbokk, dégg nga question yi, léegi ñu jox la say minutes, incha Allah nga ñëw.
Waaw, léegi dugg naa.
Dama la
wax xadis. Ok, wax xadis yi nga xam ne mooy yi nekk ci Saxil Buxaari ak ci Saxil Muslim. Ma ne xadis yi ñooy wone ne Muhammad bu muy jël Aïcha ci année yi la toll woon. Mu ñëw indi ay question di laaj. Question yi nga xam ne laaj nga ko, jàpp naa ko benn par benn, mais balaa ma la ciy tontu, yow tamit il faut dinaa am ay question yoo xam ne dinaa la ko jox, mooy lu mel ni après nga wax ko, mooy xadis bi nga xam ne indi naa ko, xadis yi nga xam ne jàng naa ko, dafa wér wala wérul? Boobu benn question la. Xadis yi nga xam ne jàng naa ko mu nekk Sahil Bukhari ak Sahil Muslim, wér na wala wérul? Xadis yi nga xam ne jàng naa ko ci Sahil Bukhari ak Muslim, xadis yoo xam ne yu wér la wala xadis yoo xam ne wéruñ? Boobu benn question la. Deuxième bi, daa am benn question boo xam ne laajte nga ko, peut-être boo ma indalee ci xadis yi nga xam ne wax nga ko, mooy est-ce que di nga delluwaat nekk jullit wala loolu mënatul nekk? Waaw, ndaxte yow yàgg naa di la suivre bépp bu ñu nekkee université di doon jàng, sa audio de doon ñëw, ñu lay déglu bu baax a baax ci côté boobu. Waaw, li nga wax ni loolu mun na nekk bu baax a baax a baax. Bu dee indil nga ma nga ne ma xadis yi ni wéruñ, Bu boobaa man ci sama bopp dinaa delluwaat. Waaw, loolu laa amoon li ma wax. Boo ñëwaatee après ñu li ni.
Bon, macha Allah. Ah, Cheikh Baye, dégg nga ko, ñett nga posé woon, dafa mel ni benn la tontu.
Waaw, benn rek la ci tontu. Léegi xam naa comme temps am des na sax, daanaka li may wax nii ci une minute mi des la. Maanaam ñetti question la posé woon, mu delloo ma question yi ndax xadis bi dafa wér wala wérul. Li may fàttali mooy su doon damaa gëm ne xadis bi dafa wér comme moom ni mu ko gëmee, konoon suñ débat bi amul importance, kon ñu koy tenir. Su doon man ak yow ñoo bokk gëm-gëm ci xadis bi, soxlawul ñu toog di wax. Wuute gi ñu wuute gëm-gëm ci xadis bi moo tax ñu toog di waxtaan. Léegi nag loolu la ñuy xool, càmbar ko ba xam yow li nga gëm moom mooy dëgg wala man li ma gëm moom mooy dëgg. Yow indi nga say texte, man nee naa la léegi d'accord naa ak sa texte yi, jox nga ma ay référence, noté naa ko. Nee nga Saxiixul Buxaari xadis numéro 5134, j'ai pris la note. Saxiix Muslim xadis numéro 1422, noté naa ko. Léegi ma ne la nañu teg les bases d'abord balaa ñuy dem. Base yi mooy lii nga indi nii, ban xeetu texte la? Tuddal ma ban xeetu texte la, ndax xadis la, ndax asar la, ndax xabar la. Ñaareel bi, yan mooy feebar yoo xam ne su amee ci xadis dafay tax xadis du wéradi, dafay tax xadis du wér, kon du moins dafay tax xadis du wér, maanaam feebar yoo xamante ne dafay wéradil xadis. Soo ma indilee feebar yooyu nag, bu fekkee feebar yooyu nga indi am na ci texte bi, ma wan la ko, nee la ko yaa ko waxal sa bopp, nee nga feebar sàngam dafay wéradil xadis, mbooloo mi yëpp ne waaw, ma ne la tegal sa loxo, feebar bi mu ngi ci xadis bi fii. Après ñu bàyyi la ak mbooloo mi ñu xool nooy def.
Bon, Cheikh bi da ngaa daaneel.
Waaw, daaneel na.
Ok, léegi sa kii Aliou ñëwal, yaakaar naa dégg nga question bi, tontu na la sa question bi nga posé woon. Allez-y, ñëwal.
Allo, yéen a ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg waa.
De un, ma ne bi may commencé dama wax ne hadis, kon lu muy laajte nii li may wax ni hadis la, waxuma ashar, waxuma xabar, hadis laa ko wax, waxuma hada, waxuma xabar, waxuma asar, hadis laa ko wax. Lii ni ay hadis la, te am na ay yeneeni hadis yoo xam ne yu bari, mais ñaar yi rek laa bëggoon a njëkkee pour ma wax ko yii ni yooyu. Léegi loolu man dama wax ne hadis yi nga xam ne indi naa ko yu wér la. Ba pare hadis yi tamit bi ma indi, surtout bu nekk Sahih Bukhari ak Muslim, mutawaatir la, mooy hadis yoo xam ne mutawaatir mooy boo demee ci elmul hadis, daraja bi nga xam ne moo gën a kowe ci hadis mooy mutawaatir. Loo xam ne mutawaatir la, bu gën a kowe ci hadis mooy mutawaatir. Léegi wax naa ko loolu, moom ci boppam kay mooy ñëw mu ne ma kon gannaaw wax nga ne hadis mutawaatir la bu gën a xowe ci li nga wax ni, na nga ñëw wax na exactement. Léegi loolu laa soxla, wala nga wax ma exactement hadis bi nekkul bu wér, après nga indi li nga xam ne moom nga yor pour ne hadis bii nii wérul. Après bu boobaa man dinaa am pour mun a tontu ci leneen yi. Mais nga ne ma xabar, asar, nu ñuy xamee hadis ak yooyu noonu. Léegi boo duggee ci biir fi nga xamee ne foofu nga jàpp ne nga ne hadis bi lii nii moo tax wérul ak yooyu noonu, bu boobaa dinaa lii ni peut-être maa juum comme ni ma ko jàppee, sama sëriñ nga te yàgg nga ko doon, te bu jabaa bi jeexee dinaa la ko wax, di nga ko xam. Waaw, li ci jees mun naa ko may après mu ñëwaat.
Macha Allah, Cheikh Baye, yaakaar naa dégg nga li mu wax.
Waaw, dégg naa li mu wax kay.
Bismillah.
Xanaa daa xaw a kéemtaane rek, parce que su dee daf ne lii xadis la ba pare mu ne mutawaatir la, dafay xaw a yéeme. Waaye baal ma tuuti rek ma taal sama caméra, ma am lu ma ko wan. Voilà, parce que li mu wax ni moom, wax dëgg Yàlla, su dee nee na jàng na ba université, xam naa peut-être leneen beneen matière la doon jàng, waaye du matière xadis. Baal ma tuuti. C'est bon, yéen a ngi gis écran bi?
Waaw, ñu ngi Ñu ngi gis, waaw.
Voilà. Maanaam fii dafay définir texte bi, dafay définir taariful xadis wal xabar wal asar, dafay définir lan mooy xadis, lan mooy xabar, lan mooy asar. Mu ne alxadisu maa jaa an nabii sallallahu alayhi wa sallam, sawaan kaana qawlan aw fi'lan aw taqriran aw sifatan. Lu ñuy tuddee xadis mooy lu ñu askan yonentu bi, lu jugee ci yonentu bi, moo xam ci waxam wala ci jëfam wala ci ay taqaariram, maanaam loo xamante ne dañ ko def wala ñu wax ko ci kanamam.
Mu approuvé ko wala ci ay meloom. Alxabaru, ñu ne la maa jaa an nabi sallallahu alayhi wasallam wa an gayrihi min ashaabihi aw taabiin aw atbaai taabiina wa man dunahum. Bu ñu waxee xabar mooy lu jugee ci yonentu bi bi sifa am ak ku dul yonentu bi ba ci taabiina yi ak atbaau taabiina yi. Ñu ne la al athar, al athar, ñu ne la maa jaa an gayri nabii sallallahu alayhi wa sallam. Xaaral ma souligné ko bu baax. Al atharu maa jaa an gayri nabii sallallahu alayhi wa sallam min assahabati aw taabiin aw man dunahum, aw man dunahum. Maanaam suñ waxee asar mooy lu jugee soit ci lu jugee ci ku dul yonentu. Gis nga, gayri nabi, an gayri nabii, lu jugee ci ku dul yonentu bi, maanaam kon lu jugee ci saxaabi wala lu jugee ci taabiina wala lu jugee ci keneen ku dul taabiin. Léegi wax ji ci sayyidatuna Aïcha la jugee moom kenn, kon wax ji moom asar la waaye duwul xadis. Tegel ma ko de côté ndànk, nekkatul xadis, nekkatul xabar. C'est pourquoi cette question introductive. Xaaral ma wanewaat caméra bi léegi pour wax ci li mu wax ci xadis mutawatir bi. Mutawatir, xadis mutawatir. Donc premièrement, le temps may gis li may seet ni le premièrement, kon wax ji duwul xadis, wax ji asar la waaye duwul xadis boo xamante ne waxu sayyidatuna Aïcha la moom, waaye duwul waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te li mu wax ne mutawaatir la, maa ngi koy jégalu bu baax, wax ne mutawaatir la ci fii dafay xaw a kéemtaane lool, parce que waxu mutawaatir mooy loo xamante ne mbooloo mu baree bari ñoo xam ne seen dëppoo ci fen mënul nekk riwaaye nañ ko, jëlee ko ci mbooloo mu toll noonu. Sama temps mu ngi jeex, mais su ma ñëwaatee incha Allah dina fekk ma gis li may seet, dinaa ko afficher pour wan ko ne li mu wax ne wax ji mutawaatir la tamit saxul. Wax ji duwul mutawaatir, bal ci xeet wi gën a doye di ci texte xadis yi la bokk. Bu ñuy àttee xadis wala bu ñuy àttee asar, ci xeet wi ci gën a doye di mooy ahad ci la bokk.
Macha Allah, Cheikh Baye, waaw, jërëjëf Aliou. Yaakaar naa gis nga li Cheikh Baye wone ak dégg nga aussi lu mu wax. Léegi ñu jox la sa ji 3 minutes, bismillah.
Ok, waaw, baax na. Léegi taxawal ma tontu ko fii, taxawal ma ñëw. Xam naa ne daa mel ni léegi débat bi gën naa lii nii. Taxawal ma ñëw. Pardon de, may ma tuuti rek, maa ngi ñëw. Chut.
Gars yi, tàppal leen partage te ngeen def ni ma Samba.
May ma tuuti rek, maa ngi jéggalu de. Léegi voilà, léegi nañu ñëw ci lii bi nu mu tudd, ci hadis bi nga xam ne wax naa ko léegi. Taxawal ma lii ni sama caméra bi, xool ba xam ci kii ni lu mu doon wax. Taxawal ma leen ma de, dafa xawal lii nii tuuti.
Yow sa temps bi jeex na de.
Non, taxawal rek, dafa lii ne dafa xawal lii ne dinaa ci ñëwaat léegi. May ma tuuti rek, baal ma ngir Yàlla. Loolu kay du am benn problème. Ci taarif lii nii bi laa bëgg a ñëwaat, mutawaatir yi laa bëgg a ñëwaat, xool ba xam dafa lii nii, mais fu ma ko lii nii moo lii nii. Léegi taxawal, bu ma duggaatee léegi dinaa ko xool. Ma ne ko affaire bi dafa nekk loo xam ne mutawaatir la.
Wala mun nga xool rek boo paree nga tontu.
Te mutawaatir Taxawal non temps bi damaa bëgg après nga xoolaat pour nga dagg temps bi, pour nga gën a mun a dagg temps bi balaa ngay lii nii.
Comme comme ça.
Bu dee bu ma ko xoolee ba gis ko léegi nii rek, après rek may mayaat, après amul solo, mun naa ko xool.
Allez-y, demal.
Ok, taxawal kon ma xool ko.
Surtout waaw, ñëw na, mu ngi léegi taxawal. Léegi ci hadis bi ci boppam.
Léegi Aliou defal Defal naa Cheikh Baye.
Waaw. Waaw. Bàyyi bàyyi ñu.
Ma defal naa Cheikh Baye, kii temps am jeex na de, ma joxaat ko mu wax wala comme waxagul dara.
Déedéet, déedéet, nañ respecté temps yi rek, baal ma.
Non.
Ok, kon Aliou ba bàyyi
jeex na.
Non, bàyyi.
l'après après nga ñëw. Non, bàyyi l'après nga ñëw, temps jeex na.
Non. Ok, baax na, baax na.
Voilà, léegi xaaral, man gis naa li ma doon seet fii nii. Gis nga ñi ngi jàngale xadis mutawaatir, xadisul mutawaatiru. Moom dafa wax ne alkaati, baal ma ci sa micro wala Aliou, baal leen ma ci seen micro yéen ñaar, dafay am écho. Voilà, c'est bon, yéen a ngi gis ah. Fii dañuy jàngale alxadisul mutawaatir. Alkaati, sa micro s'il te plaît. Xadis mutawaatir mooy lan? Moom nee na, moom moo ko wax, nee na xadis bi mutawaatir la. Nañ xool ba xam bu ñuy taarif xadis mutawaatir istilaaxan: huwa ma rawaahu jamaatun gayru maxsuuratin bi adadin fi kulli tabaqatin min tabaqaatihi. Maanaam mooy xadis woo xam ne mbooloo mu baree bari bu amut lim, maanaam mbooloo mu takkoo takkoo takku ñoo ko riwaaya, fii kulli tabaqatin nag min tabaqaatihi. Lii moom souligneel ma ko ak 50 000 traits ci mboolem étage yu xadis bi, parce que danaa ci am question léegi bu ma koy jox su may daaneel. Ci mboolem étage yu xadis bi, il faut mbooloo mu takku riwaaye ko. Tuxiilul aadatu tawaatuhum aw tawaafuquhum ala al kazib, maanaam mbooloo moo xamante ne bëri nañ bëriwaay boo xam ne en temps normal xel mënul nangu ñoom ñëpp ñu dëppoo ci fen. Maanaam tey jii suñ ne la Bassirou Diomaye Faye mooy président Sénégal, mutawaatir la. Mbooleem journaux wu àdduna bi, mbooleem waxkatu àdduna bi, mbooleem ñu xam Sénégal ci àdduna bi xam nañ ne Bassirou Diomaye Faye mooy nekkoon président Sénégal ci 2025 2026. Maanaam tey jii bu ñu demoon ba junney at, booy ubbi archive yi di nga gis lu mot 100 000 source yuy wax ne Bassirou Diomaye Faye moo remplacé woon Macky Sall. Ñooñu xel mënta dëppoo ci ñu ne dañoo dëppoo ci fen. Wa yakunu mustanaduhum alxis, maanaam mu nekk loo xamante ne seen sukkandikuwaay mooy alxis. Donc te tawaatur dafa am ay charte itam. Lii moom dinaa ko laaj, jarul ma koy wane, cours bi du nekk gratuite. Tawaatur dafa am ay charte, dafa am ay xaaj, dafa am tawaatur ay xaaj yu bari, dinaa ko laaj yooyu tamit. Léegi xadis bi mu indi, première question bi ma ci am, moom moo wax ne xadis bi mutawaatir la. Dama koy laaj na ma indil ñaari saxaaba yu ko riwaaya à part Sayyidatuna Aïcha. Na déglu question bi bu baax nag mu tontu ci. Na ma indil ñaari kese laa wax, à l'exception de Sayyidatuna Aïcha, na ma indil ñaari saxaaba yu ko riwaaya. Alors que fii nee nañ la fii kulli tabaqatin min tabaqaatihi, ci mboolem échelon wu xadis bi. Kon commencé ko ci tabaqa saxaaba yi, na ma indil xadis bi ñaari saxaaba yu ko riwaaya à l'exception de Sayyidatuna Aïcha. Lii rek moo ciy question bi pour saxal ne li muy wax ni du xadis mutawaatir. Baal ma ci sa micro s'il te plaît, mbokk mi. Li muy wax ne xadis bi mutawaatir la, bon, peut-être xëy na sabqu lisaan la, mën naa ko nañ ko jàppee ne sabqu lisaan la woon rek. Waaye xadis bi moom waxuma la mutawaatir, sori na ko lool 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 lool, ba tax na amul benn téere ci téere yi jàngale xadis mutawaatir yooyu ubbi ba fekk fa xadis bi. Am naa yeneen question nag ci lu aju ci tawaatur, ci yan ñooy xeetu tawaatur yooyu, mais sama temps jeex na.
Waaw, kii macha Allah, Cheikh Baye. Aliou, dégg nga li Cheikh Baye waaye ma proposé leen 5 minutes, bu dee trois yi dafa ndaw. Ah, Aliou.
Amul problème, léegi mun na nekk 5 minutes.
Waaw, xaaral.
Mun na nekk 5 minutes, léegi ma ñëwaat.
Cheikh Baye, loolu baax na wala 5 minutes yi?
Aw ma ci benn problème, Seydi.
Ok, allez-y.
Wale léegi hadis bi nga xam ne indi naa ko léegi, nañu xool benn de un hadis mutawaatir. Comme nu mu ko waxee, dafa am yoo xam ne ci tabaqaat yépp ñi nga xam ne wax nañ ko, mooy hadis bii ci tabaqaat yi nga xam ne riwaayaat nañ ko, ñan ñoo ko riwaaya ci tabaqaat yépp yi nga xam ne wax na ko. Benn mooy fu mu waxee ne Aïcha saxaabi kenn moo ko riwaayaat, mais yeneen tabaqaat yi nga xam ne ñoo ji nekk ci saxaaba yépp, amul benn boo xam ne lu dul dafa nekk hadis mutawaatir. De un, léegi dinaa indi lii nii bi, taxal ma xool, dinaa taal sama caméra après wax ko kii nii bi nii nu mu tudd, indi lii nii bi.
Taxawal, voilà. Ma changé lii bi, ok. Ma changé ko fii nii mu ñëw. Ok, léegi hadis bi nga xam ne Aïcha moo ko solo, mooy Aïcha. Taxawal ma defee ko fii sax.
Gisuñu sa caméra de, bu dee da ngaa
Aïcha, waaw, yéen a ngi gis léegi.
Non, gisuñu de, gisuñu de.
Aïcha.
Bu dee da nga taal gisuñu de.
Gisu leen lii nii bi lii. Pourtant taal naa ko de.
Non, est-ce que doo kii da ngay bës enregistré dafa mel ni boo buggee.
Non, caméra bee tàkku da nga koy da nga koy bës ba pare doo ko enregistré.
Waaw, il faut nga bës enregistré.
Léegi taxal ma xool. Léegi ñëw na wala ñëwul?
Waaw, léegi ñëw na, ñëw na, waaw.
Léegi.
Waaw, léegi gis nga ni Aïcha moo nekk ni. Aïcha si boppam saxaaba la. Léegi ñi nga xam ne ñoo jëlee ci Aïcha ci hadis yi nga xam ne jëlee nañ ci Aïcha mooy kan? Kii ni Aïcha, hadis moo ngi ni, Aïcha moo nekk nii. Léegi nañ ci jëm kii nii nu mu tudd? Abdullahi Ibnu Mas'ud, Mas'ud an Abu Ubayda. Léegi Aïcha ci boppam saxaaba la, mu jëlee hadis bi ci kan? Abdullahi Ibnu Mas'ud Ibnu Abdu Ubada. Boobu benn la. Deuxième bi ci boppam, kii jëlee na ci Aïcha mooy kan? Mooy kii Abdullah Ibnu Mas'ud an Abu Abdullah Ibnu Mas'ud an Abu. Waaw, léegi ñu dem ci troisième bi. Kii mooy kan? Yahya Ibnu Abdurrahman bun Hafiz. Léegi fii am na keneen, ñu jëlaat keneen rek, Urwa ibn Zubayr. Boobu benn la. Nañu ñëwaat keneen, jël fii kii ni Ibnu Abi Mulayka. Ñoo ñëw ci kii, jël Alqasim Ibnu Muhammad. Léegi ñii ni mooy ñi nga xam ne jëlee nañ ci Aïcha, ñii ni ñi nga xam ne jëlee nañ hadis bi direct ci Aïcha. Léegi boo demee ci Urwa mi, nu mu tudd, anam Urwa mii nii ci boppam, ñi nga xam ne jëlee nañ ko ci moom, kenn mooy kan? Az-Zuhri, benn bii. Keneen ki mooy kan? Al Hisham. Beneen bi mooy kan? Abu Azinaad, Abu Zinaad. Ñii ñoo jëlee ci lii ni. Léegi ñi nga xam ne jëlee nañ ci kii ni, ki nga xam ne kii ni mooy Urwa Ibnu kii ni nu mu tudd Urwa mi.
Yow sa temps jeex na de,
Mais
sa temps jeex na, dafa ndànk, yow ëppal nga sax.
D'accord.
Maa ngi jégalu de.
Ok, baax na. Léegi mënoon na après bu ñëwaatee dinaa continuer léegi pour ma wax ko. Ok, amul problème.
Di Fàttali rek maanaam ñu respecté temps bi en fait. Ku sa temps jeex, bul yokk benn seconde bu fekkee yaa ngi gis li ngay def. Alors li may fàttali alkaati, li ma bëgg nga noté ko mooy mbokk mi wax na ba daaneel, li ma ko laaj tontuwu ci, te man ay téere laay ubbi, moom mu jël feuille di ma tracer. Mënoon naa def loolu man tamit, parce que maa ngi am ay feuille ak bic, mënoon naa ko jëlal sama feuille ak sama bic di tracer. Man ay téere laay ubbi. Xoolal, Lii ma ubbi nii beneen téere la. Fii maa ngi ci page 23 ci téere bi, alxabarul mutawatir. Alxabarul mutawatir, définition: huwa alxadisu allazi balagat ruwaatuhu fi lkasrati mablagan yajzimu maahu al aqlu bi istixaalati tawaatuhim ala alkazib. Mooy xabar, mooy wax joo xamante ne nii ñi ko nettali toll nañ ci bëriwaay ba toll goo xamante ne nii boroom xel dafay dogu ci ne ñii mënuñoo dëppoo ci fen. Ba pare mu am ay charte. Waxoon naa leen ne dinaa ko laaj ci charte yi. Lii benn téere la. Beneen téere bi ma ubbi woon sànq, xaaral ma wanaat leen ko. Page bi ñu ci nekkoon, gis ngeen, mooy page 633. Man ay téere laay ubbi, jëluma sama big rek di riwaaye, di bind, di wax. Alxadisul mutawatir, ma ne la définition am istilahan mooy huwa ma rawahu jamaatun gayra maxsuratin bi adadin fi kulli tabaqatin min tabaqaatihi. Léegi bi ma waxee fi kulli tabaqatin min tabaqaatihi, dama koo laaj ne ko na ma indil ñaari saxaaba à part sayyidatuna Aïcha ñu riwaaye wax ji. Mu ñëw naan ma sayyidatuna Aïcha riwaaya na ko ci Abdullah ibn Mas'ud. Sayyidatuna Aïcha naka lay riwaaya ci Abdullah ibn Mas'ud te Abdullah ibn Mas'ud nekk saxaabi comme moom? Maa ngi laaj mbokk mi, est-ce que peut-être li muy wax mu ngi ciy bàyyi xel? Su fekkee dafa xawut a concentré wu tuuti, na bàyyi xel bu baax ci li muy wax pour mu bañ a def ay sabqu lisaan. Je suppose que peut-être sabqu lisaan la, mais sayyidatuna Aïcha saxaabi la, saxaabiya la, Abdullah ibn Mas'ud saxaabi la. Mu ne ma sayyidatuna Aïcha moom moo jëlee wax ji ci Abdullah ibn Mas'ud. Léegi man ñaari saxaaba laa ko laaj. Xamoon naa ni peut-être riwaaya Abdullah ibn Mas'ud boobu peut-être préparé na ko, mais maa ngi koy fàttali ne Abu Ubayda boobu muy wax, Abu Ubayda dañoo wax ne doomi Abdullah ibn Mas'ud da moom moo jëlee ci baayam Abdullah ibn Mas'ud. Abu Ubayda, boroom xam-xamu jarh wa ta'dil, li ñu wax mooy déggeewul ci baayam dara, parce que bi baayam di génn àdduna daa fekkoon mu nekk ci, daa fekkoon ñu ëmb ko, wala daa fekkoon mu juddu nekk xale bu ndaw liir, déggeewul ci baayam dara. Boo demee ci téere maraasi lépp, te lii su bëggee mën naa koo saxalal aussi avec des livres et des pages et des numéros de kii, boroom xam-xam yi wax ci wàllu naqd yépp wax nañ ko, Abu Ubayda déggeewul ci baayam dara. Donc riwaayatu Abu Ubayda bu mu jëlee ci baayam riwaaya mursala la, te wal mursalu naw'un min ad-da'if. Kon nag version Abdullah ibn Mas'ud boobu moom tegee ko de côté. Léegi version Sayyidatuna Aïcha kese moo des. Léegi question bi ma posé woon mooy taxawaat: indil ma ñaari saxaaba à l'exception de Sayyidatuna Aïcha ñoo xam ne ñoom ñoo ko riwaaya. Te wax naa la ne xadis mutawaatir, il faut que mbooloo mu bari ci génération yépp, fi kulli tabaqatin min tabaqaatihi, ñu wax ko. Léegi xaaral ma taalaat caméra bi. Fii kulli tabaqatin min tabaqaatihi, bu fekkee ci tabaqa saxaabi bi, fi kulli tabaqatin min tabaqaatihi, yow nga ñëw ci tabaqa saxaabi bi nga am ci kenn nit kese, naka la charte mutawaatir mën a dajee ba ngay wax ne xadis bi mutawaatir la? Bu fekkee ci tabaqa taabii bi la, yow nga am benn wala ñaar kese, naka la charte tawaatur mën a dajee ba ngay wax ne tabaqa, ba ngay wax ne xadis mutawaatir la? Bu fekkee ci tabaqa atbaau taabiina yi la, yow nga am ñetti nit kese, naka la charte tawaatur mën a dajee ba ngay wax ne xadis bi mutawaatir la? Donc mbokk mi, bu fekkee mën na retirer li mu waxoon bu kii ko, mais bu fekkee daf ci insister, mën nañ cee dem. J'ai deux à trois questions yu ma ko bëgg a poser ci tawaatur. Su ñëwaatee na ma ci dimbale mu tontu ma ci, yokku ko ci question bi ma ko laajoon sànq, mooy na ma indil ñaari saxaabi yoo xamante ne à l'exception de Sayyidatuna Aïcha riwaaya nañ wax ci. Première question bi ma ko laajoon ba léegi waxagu ci, mooy lan mooy illa yoo xamante ne wala feebar yoo xam ne su amee ci xadis day tax xadis du wér. Mais su ko neexee mën na taajil question boobu ba ci kanam mu doog cee tontu. Yeneen ñaari question yi ma am mooy na ma wax lan mooy charte tawaatur. Xaaral ma noté ko. Lan mooy charte tawaatur pour que xadis mën a nekk mutawaatir? Na ma wax lan mooy charte yi. Am na ay charte yu ay borom xam-xam l'islam tëral, te comme ni ma ko waxee sànq, lu tax ma koy poser question yi moom ak ñu mel ni moom mooy boo ne critique interne ngay def, da ngaa war a xam règle li ngay critiquer d'abord. Ñetteel bi wala ñaareelu question bi, na ma wax lan mooy ahkaamu tawaatur, attey ahkaamu tawaatur mooy lan. Ñetteel bi mooy na ma wax lan mooy xaaj yi tawaatur am. Tawaatur dafa am ay xaaj, na ma wax yan xaaj la, incha Allah. Li ci des ci seconde yi mën naa ko bàyyi.
Cheikh Baye, loolu question yi si sa temps bu des après pour mu gën a leer quoi.
Ma répété question yi. Question bu njëkk bi mooy Waaw, question bu njëkk bi mooy na ma jox shurutu tawaatur, lan mooy ay charte xadis mutawaatir.
Résumé ko rek, waaw.
Pour que ñu mën a wax ne xadis bi tawaatur la, il faut que mu am ay charte. Na ma jox charte yooyu noonu. Ñaareeli question bi mooy na ma jox lan mooy attey tawaatur, ahkaamu tawaatur, na ma ko jox. Ñetteeli question bi mooy na ma jox lan mooy xeetu tawaatur yi, xaaj yi tawaatur am, aqsaamu tawaatur, incha Allah. Ak bon, première question bi bëgg naa mu dimbale ma ci mooy na ma indil ñaari saxaabi à part Sayyidatuna Aïcha ñu riwaaya xadis bi.
Waaw, boobu jàpp naa ko. Ok, kii dégg nga question yi, mujj bi rek mooy ñaari saxaaba yi riwaaya xadis bi. Yaakaar naa question yi leer na. Léegi bismillah kii.
Léegi mën naa ñëw direct.
De un, balaa may tontu, xam nga daf maa xam rawoon a tiini. Léegi dinaa ñëw ci lii bi fii, sama raisonnement bi jeexul. Kii fu mu wax ne exactement noonu hadis bi fekkantewut ak baayam, kooku mënul nekk loo xam ne lu wér la. Deuxième bi, bu ma paree sama raisonnement bi, après bu ñëwaatee ci question yi, bu boobaa dinaa ko lii ni. Deuxième bi mooy kii ni nu mu tudd Abdullahi kii ni nu mu tudd Abdullahi Ibnu Mas'ud bii bi nga xam ne wax naa ko ci boppam. Léegi kii nu mu tudd, ñi nga xam ne ñoo riwaaya ci kii ni nu mu tudd, kii ni nu mu tudd Awr Ibnu Zubayr fii ni, wax naa leen Zuhri, wax naa leen Hisaam, wax naa leen Abu Zinaat, ñi nga xam ne ñoo jël ci kii ni. Taxawal, bu ma pare léegi moom ci boppam dina xam ci li may wax. Lii ni ci boppam li nga xam ne njëkk na ko wax fii ni, d'accord naa ak moom, mais de doo xool loolu, doo xool exactement bii ni. Léegi dangay ñëw ci ñi nga xam ne ñoo riwaaya ci Zuhri ci boppam, ñi nga xam ne ñoo riwaaya ci Zuhri mi ak Hisham ak ñooñu noonu. Léegi ñooñu laay lim, ndaxte bu ma nekkee fi di bind dañoo lii ne ñi nga xam ne ñoo riwaaya ci Zuhri. Taxawal ma fay caméra bi, après xool lii nii bi, waxal ko loolu ni mu gën a gaaw balaa may gën a ñàkkaat sama temps, ndaxte lii nii na.
Alkaati, est-ce que doo ko defal?
Caméra bi fay na.
Mu ne?
Caméra bi fay na, mun naa wax. Yéen a ngi may dégg?
Non, fayul de.
Caméra bi fay na, ok. Léegi ñi nga xam ne ñoo riwaaya ci Yahya Ibnu ab, léegi bàyyi waaye Yahya Ibnu Abdurahman Ibnu Hafiz.
Fayal naa la
Léegi ki nga xam ne waxoon naa ko Urwa. Léegi ñi nga xam ne ñoo riwaaya ci kii ni nu mu tudd Hisham, ñooñu ñëpp ñoo ngi fi, nekk nañ lu war a mat 14 personnes. Léegi ñi nga xam ne riwaaya nañ hadis bi ci kii ni comme ni Abi Mulayka ak Ibnul Qasim. Léegi hadis bi ci boppam nu mu laajoon benn question, mu ne la est-ce que hadis mutawaatir da ngay jël ci saxaaba yi kenn koo xam ne kenn lay doon ci saxaaba bi, war na mun a nekk kenn, mais ci tabaqaat yi nga xam ne ñoo jiitu yooyu yëpp am na adat mutaaddid ci ñi nga xam ne ñoo ko lii. Te léegi maa ngi koy laaj man tamit sama question yi, bu ci ñëwee mu tontu ma ci benn hadis bi dafa wérul, bu dee ne hadis bi ma ko indil nii wér na wala wérul. De un, hadis bi ma xam ne jàng naa ko léegi mu nekk ci Sahih Bukhari ak Sahih Muslim, wér na wala wérul. Léegi fi nga xam ne dañ koy waxee mooy Hisaam mi nga xam ne moo riwaaya ci hadis bii nii ci boppam, de ko tadif wala lan la? Boobu sama benn question, ñaari question boo xam ne dinaa ko wax. Benn bi mooy kii ni nu mu tuddatee hadis bi nga xam ne wax naa ko léegi, est-ce que moom ci boppam dafa jàpp ne hadis bi wérul, amul kenn koo xam ne hadis bi wérul, dafa daif wala dafa lii ni ak nu mu ko mun a tuddee, na ñëwaat wax ma exactement hadis bi nii wérul. Léegi bu ñëwee mu ne ma exactement lu tax hadis bi nga xam ne nii ñëw na, lii moo tax wérul. Léegi ma wax ko. Léegi ci tabaqaat yi nga xam ne wax na ko ci saxaabi bi, mu ne ma saxaaba yi il faut ñu am leen loolu, man d'accord mag moom ci saxaaba yi, taarifu boppam la, saxaaba bi mun na nekk kenn. Léegi ki nga xam ne ñëw nañ fii mu ne ci tabaqaat yu saxaaba yi, benn wax naa ko kii ni nu mu tudd Abdullahi Ibnu Mas'ud riwaaya na hadis bi du kenn, Usud riwaaya na, Yahya Ibnu Abdurahman Ibnu Alhafiz ñëw na, Urwa ñëw na, Ibnu Abi Mulayka ñëw na, Alqasim Ibnu Muhammad ñëw na. Léegi boo demee ci kii ni al Hisham, Hisham mii nii ci boppam, boo ñëwee ci boppam ñan ñoo ko riwaaya ci moom? Léegi 18 personnes la ñoo riwaaya ci moom. Mooy kan? Sufyaanu Sawri, Humada Ibnu Salama wa Abdurahman Ibnu Mahdi wa Ummad Ibnu Zubair. Dañoo bëri, 17 la ñi nga xam ne ñoo nekk fi. Te léegi benn rek la ci boppam li nga xam ne bokk nañ fi. Léegi benn xawaa na ma rawee tuuti, mais na ñëw exactement mu ne ma hadis bi ci boppam. Toujours man maay animé, muy jéem a wax li nga xam ne moom la lii ni mu koy wax. Na ñëw wax ma exactement hadis bii mu nekk ci bi nga xam ne hadis mutawaatir la, ba pare mu nekk ci téere jullit ñi ñëpp, jullit ñëpp saxal ko. Na ñëw wax ma exactement, gannaaw mu ngi profité di wax ma, mu ne ma hadis bi wérul, hadis bi wérul, dafa wérul. Léegi mu indi lu tax ñu wax hadis bi wérul, après ñu dem ci, après ñu dem ci. Voilà, na ñëwaat ci loolu, ndaxte caméra bi bu ma ko taalee damay tardé ay temps. Léegi na ñëw, seex bi ñëwal.
Ok, balaa cheikh bi di ñëw léegi. yow
Léegi bu ñëwaat.
May ma tuuti. Hadis mutawaatir yi moom nee na la il faut mu nekk si tabaxaat bu nekk mu nekk am mbooloo boo xam ne mënuñ leen tënk. Léegi yow loolu da nga koo dàq, da nga koo dàq si saxaaba yi, nga ne mun na nekk benn saxaaba wala. Est-ce que may dégg man?
Moom dégg na Bu ubbee moom na ñëw moom ci boppam. Peut-être moom dégg na ma, bu ñëwee boo ko joxee moom dina ko lim.
Waaw léegi Ñaari saxaaba yim la wax, indi nga ko, ñaari saxaaba yu riwaaya hadis bi.
Alkaati, garaawul, bàyyil ma jël, garaawul, merci. Balaa ñuy wax ne da ngaa kii, yow modérateur rek, incha Allah. Léegi xam naa li may njëkk pro Aliou, xam naa nag soo waxee ba pare day ma baal ci sa micro bi, damaa takk AirPod, dafay am écho bu grave. Jazakallah. Alors di fàttali mbokk yi ne moom fi mu toll nii, question bi mu ma laajoon ma tontu ci, moo nekkoon première question am, tontu naa ci, moom la nekk di posé waat nii. Alkaati, defal ma temps. Mu ngi may laaj ndax xadis bi dafa wéram dafa wérut. Ma ne ko su ma gëmoon ne xadis bi dafa wér comme moom ni mu ko gëmee, konoon du ma toog fii di wax ak moom di. Wala peut-être bi ma koy tontu xam naa déggul ko woon. Sama réponse mooy su ma gëmoon ne xadis bi dafa wér comme yow ni nga ko gëmee, konoon soxlawul may toog di wax ak yow. Gëm gi ma gëm ne wérul moo tax ñu war a waxtaan. Su doon ñoo bokk position ci xadis bi, suñu débat bi amul sens. Léegi man dama ubbi livre, joxe ay texte yoo xamante ne nii moom la boroom xam-xamu xadis yi dëppoo. Moom mu naan ma non, d'accord ma ci ak yow wala dëppoo ma ci ak yow. Di fàttali ne suñ nekkee ci débat, d'accord nga am d'accord wala man d'accord naa wala d'accord ma, li koy saxal mooy suñuy argument. Voilà, pour l'instant sama wax man ak yow ñoo yem benn valeur juridique. Suñuy argument mooy saxal li ñuy wax. Man indil naa la texte bu boroomi xam-xamu lislaam yi wax ne lii mooy xadis mutawaatir. Yow indil ma lu ko contre, nga ne ma boroom xam-xamu lislaam yi waxuñ loolu, seen biir lislaam bi lii ngeen di considérer xadis mutawaatir, mais sa waxu bopp kenn du ko jàpp. Indil naa la ñaari texte yu bokkul, benn livre boo xamante ne page 23 la, beneen boo xamante ne ci 633 la. Te lii moom ngay fekk ci mbooleem kutubu mustalahul xadis yi, lii la ñuy définir mutawaatir. Yow soo amee sa définition bu bees, wax ma foo ko jëlee. Ñaareel bi, posé naa la ay question ci jëmmi tawaatur googu nga wax. Au lieu balaa nga ciy insister naan ma mutawaatir la ak mutawaatir la, dama ne la saxalal ma ko ci attee tawaatur, nga defal ma démonstration. Di la fàttali ne Urwatu duwut saxaabi, di la fàttali ne Abu Ubayda Ibnu Abdillah duwut saxaabi, di la fàttali ne ñoom Hicham ak ñoom ñooñu nga fi tudd kenn duwut ci saxaabi. Maanaam ñi ngi fi tuddagum nii ñëpp, ñaari nit ñoo ci saxaabi, mooy Sayyidatuna Aïcha ak Abdullah ibn Mas'ud kese. Tuddagoo fi keneen koo xam ne saxaabi la. Am na ñoo xam ne sax ay atba'u taabi'iin lañu. Sufyaan boobu ngay wax tamit, di la fàttali ne duwut Sufyaanu Sawri, Sufyaan Ibnu Uyayna la. Alors léegi ñii nii ñëpp kenn duwul ci saxaabi. Man dama ne la tuddal ma ñaari saxaabi à l'exception de Sayyidatuna Aïcha, maanaam Sayyidatuna Aïcha à part, tuddal ma ñaari saxaabi ñu riwaaya xadis bi. Lii kese laa laaj, mooy première question bi. Ñaareeli question bi mooy ma ne la jox ma charte yi xadis mutawaatir, bu fekkee dëppoo ak man li ma wax. Ñetteeli question bi, ma ne la jox ma ahkaamu xadis mutawaatir, attey xadis mutawaatir. Ñeenteeli question bi, ma ne la jox ma xaaj yi xadis mutawaatir am. Comme yow yaa wax ne xadis mutawaatir la kay, saxal ko. Bu fekkee mënoo koo saxal nag, lottu nga ci, nee ma mënuma kaa saxal, man li ma wax ma prouvé ko, bu boobaa ñu jàll. Mais mënoo wax ne xadis bi mutawaatir la ba pare di ma indil ci benn saxaabi kese. Amul benn xadis ci àdduna boo xam ne benn saxaabi kese moo ko riwaaya muy nekk mutawaatir. Xadisu Seydina Omar ibn al-Khattab bi muy wax innamal amalu binniyaati bokk na ci xadis yi gën a siiw ci kaw suuf. Am na lu ëpp 100 isnaad, taxut mu nekk xadis mutawaatir. Ndax lan? Ndax ci tabaqa ba ca kaw ci Seydina Omar moom kenn moo ko riwaaya. Xadis pour mu nekk mutawaatir, il faut ci mboolem génération yi, à commencer ci saxaaba yi, mu nekk mutawaatir. Xadis yi nekk mutawaatir yëpp noonu lañ mel. Man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaa, man kazaba alayhi mutaammidan. Da ngay fekk lu ëpp fukk ak nangami saxaaba, léeg-léeg xadis boo xam ne 70 saxaaba ñoo koy riwaaya. Mais xadis boo xamante ne benn saxaabi nga fi indi muy Sayyidatuna Aïcha, nga naan ma xadis mutawaatir la. Bàyyi xel ci li ngay wax, mbokk mi. Maa ngi jéggalu, du ne damaa tàng, mais c'est juste, voilà, njëkkalanteeg temps bi la. Donc saxalal ma ne xadis bi mutawaatir la, nga tontu samay question ci lii. Question bi nga nekk di poser di ko répéter, benn question la wax, tontu naa la ci ñetti yoon. Ñeenteelu yoon bi mooy su ma gëmoon ne xadis bi wér na, du tax du ma soxla di toog di wax ak yow. Li ñu wuutee position ci xadis bi, yow nga gëm ne wér na, man ma gëm ne wérul, moo tax ma toog di wax ak yow. Léegi ay ca ñëwal nga démontrer li nga wax ni, bu ko defee ñu jàll.
Ok, léegi mën naa wax.
Waaw, allez-y, ñëwal. Yaakaar naa dégg nga kii bi.
Ok. Dégg naa lu mu wax yëpp moom ci boppam. Léegi daa am benn mbir boo xam ne il faut que ma wax ko, mooy lan? De un, li nga xam ne wax naa ko ko, laaj naa ko ko ci boppam, moom da koo lii niw. De deux, moom day tere ci benn mbir boo xam ne da ciy dugal mu jéem a lii ni bañ a dem ci hadis bi ci boppam. Léegi fi ma lay jàpp mooy yow ci sa bopp, Muhammad bu muy bi nga xamee ne dem na ba muy jël Aïcha ci boppam, ñaata at la amoon? De deux, hadis bi nga xam ne wax nga ko, hadis bi nga xam ne wax nga ko, yow waxoo dara de, dangaa wax ne man bu doon man bokk naa ak moom, bu doon man bokk naa ak moom li nga xam ne moom laa gëm, fekk débat bi jarul muy am. Loolu du lii ni dangay ñëw ne wax ne exactement hadis bi dafa daif, wérul, Ak lii nga indi illa yi. Léegi ñu dem ci illa yi, man loolu laa bëggoon. Après nga dem ci léegi. Man ci illa yi laa gënoon a développé ci léegi. Ma ne la ñëw naa la ci boppam, ma ne la taarifu saxaaba bi nga xam ne wax nga ko ci léegi, mooy Urwa bi kii ni nu mu tudd Abdullahi Ibnu Mas'ud boobu ci boppam, d'accord naa la ko. Mooy Abdullahi Ibnu Mas kii ni nu mu tudd Abdullahi Ibnu Mas'ud boobu bi ma la wax ne d'accord naa la ko. Mais yeneen tabaqaat yëpp boo demee, yeneen ñi nga xam ne ñoo ko riwaaya, ñi nga xam ne bokkuñ, lu mel ni boo demee ci Hisham ci boppam, Sufyaanu Zuhri, Humada Ibnu Salama wa Abdurahman Ibnu Mahdi wa Humada Ibnu Zubair wa Abdurahman Ibnu Abi Zinad wa Wuhay Ibnu Khalid wa Abdurahman Ibnu Suleyman wa Ismail Ibnu Zakaria wa Abdullahi Ibnu Muhammad. Léegi lii ci boppam yii yëpp dafa nekk mbir yoo xam ne dafa sax ci tabaqaat yi nga xam ne ñoo riwaaya ci Zuhri. Boo demee ci kii nii nu mu tudd Abu Zinad tamit, dangay fekk ci yenn yi tabaqaat ki nga xam ne ëpp na kenn koo xam ne bokku ci. Léegi ki ci kii nii ki nga xam ne wax naa ko mooy Hisham ci boppam. Boo demee ñi nga xam ne riwaayaan nañ ko, mooy dangaa xam ne lu mu waxee ne tawaatuhum alal kazib, dangay fekk ñoo xam ne ñoo ngi Misra, am na ñoo xam ne ñoo ngi Hijaz, am na ñoo xam ne ñu ngi nu mu tudd Irak ci boppam. Léegi moom ci boppam, ñëwal nga ne ma exactement Muhammad bu muy takk Aïcha amutoon 6 at. Hadis yi wérul. Après nga ñëw nga ne ma lii moo tax wérul. Bul dugg ci elmul mustalahaat. Yow xam naa ne foofu nga bugg a lii ni jàpp affaire bi téye ko foofu di lii ni. Bul dugg ci elmul mustalahaat, ñëwal direct ci hadis bi exactement, nga ne ma exactement hadis bi wérul. Lu tax wérul? Nga ne ma lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Léegi nga bugg a jàpp ci benn kalima, mooy lan? Mutawaatir, mutawaatir. Nga bugg a ciy dem di wax ne léegi exactement kii ni nu mu tudd Aïcha rek moo solo hadis bi ci boppam. Te léegi boo demee ci tabaxaat yi nga xam ne ñëpp am na mutaaddi ñoo xam ne bokkuñu ci boppam, Aïcha mooy waxal boppam, bokkut ci ñi nga xam ne ñooy lii ni. Ci yeneen tabaxaat yëpp boo demee, ñeneen ñi nga xam ne bokkuñ, bépp tabaxaat boo dem ci lii ni danga ko fay fekk. Léegi boo ñëwee ci yii ni yeneen téere yi nga xam ne wax nañ ci hadis bi, léegi ci lay dugg direct pour mu gën a mun a lii ni ñi nga xam ne wax nañ ci hadis bi lii nii direct. Balaa may tontu sa question yi de, il faut nga dugg ci lii nii, mais boo duggee ci lii nii bi yëpp dinaa tontu sa question yëpp. Léegi fii bii ni hadis ziwaaj nabi sallallahu alayhi wa sallam min sayyidati Aïsa fi bayti tis'i sinin min hadisin sahih wa mutawatir la majala lahu wala shakka fi sihhatihi anna ahla al ilmi wal iqtisar wa ta'n fi hadha. Dafa nekk mbir boo xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy jël hadis yi di jéem a rafetal. Amul benn taarix boo mun a jaar ci hadis bi nga xam ne indi naa ko, mu nekk ci Sahih Bukhari, nekk ci Sahih Muslim. Benn hadis boo xam ne mun na ma ko indil, mu ne ma exactement hadis bii nii bi nga xam ne wax nga ko wérul, ndaxte benn raawi boo xam ne nekk na foofu daif la. Bu ñuy jéem a def, di ko jéem a def, di ko jéem a defaat, mooy kan? Mooy Hisham bi nga xam ne dañoo wax ne bu mu jógee Makka dem Médine dafa commencé naag, dafa commencé naag, mooy dafay commencé di fàtte lu bëri. Moo taxit Hisham bi, te Hisham bi ci boppam am na ñeneen ñoo xam ne jëlee nañ hadis bi ci ñi nga xam ne bokkut ñeneen sahaaba yi nga kii ni nu mu tudd taabiin yi nga xam ne jëlee nañ hadis bi ki nga xam ne bokkut ak kii ni nu mu tudd ci kii ni Hisham ci boppam. Te riwaayaat yi bëri. Léegi boo demee ci Muwatta Malik, hadis bi da nga koy fekk. Boo demee ci Muslim da nga ko fay fekk. Boo demee ci kii ni nu mu tudd Sahih Bukhari da nga ko fay fekk. Hadis yi yëpp di ko wax, di ko dëggal. Yow nga ñëw tool instant bi, te saxiix yi nga xam ne bëri na ci borom xam-xam yi nga xam ne yëpp jàpp nañ ko. Léegi yow nga ñëw instant bi tollu fii, ngay won lan bugg a ñëw teg débat bi ci lan ahad, après ñu jàll ci leneen yeeg nga wax ma mutawaatir ak lan la ak li ni. Léegi man pour mu ma tontu sa question yi nga wax, dangay ñëw nga ne ma hadis bi wérul, lii moo tax hadis bi wérul, après ñu mun a lii ni.
Ok, Cheikh waa, bismillah.
Jërëjëf alkaati. Xam naa mbokk mi daa fàtte ne moom moo yenu xadisam indi, moom moo ñëw pour attaquer l'islam, moom moo ñëw pour critique interne. Man juguma ne man maa ñëw pour dajji, yow yaa ñëw pour dajji. Yow miy dajji, yow la ñuy laaj nga saxal. Man fi mu toll nii, su ma neexoon ma toog du ma wax dara, dama lay poser question ngay tontu rek. Waaye boog comme ci débat lañ nekk, je vais pas me permettre cela, moo tax may argumenter que kii. Donc bul fàtte encore une fois, soo ne da ngay def critique interne, da ngaa war a ñeme li ngay critiquer, nga saxal ko yow.
Maanaam man fi mu toll nii, question bi ma lay laaj sax mooy saxalal wéruk xadis bi. Waaye balaa ñuy yegg foofu, sagam bi ñu commencé dañ ne xóob rek nga sànni benn wax nii, xam naa name dropping nga jéem a doon def, waaye du jàll. Dangaa sànni benn terme boo xamante ne nii après li ma nekk di def nii mooy pour prouver ñiy déglu que ne ñiy weddi l'islam dañuy utiliser ay termes yoo xam ne xamuñ ci dara, maîtriser wuñ ci dara, ba tax na ku xamul dafay foog ne kii li muy wax ni xam na ko te fekk xamu ko. Dang ne xadis bi mutawaatir la, ma ne la xadis bi du mutawaatir, ma jox la ay argument. Léegi yow mi wax ne mutawaatir la, saxal ko. Ba léegi waxagoo fi benn boroom xam-xamu l'islam bu wax yow li nga wax, charte yi nga wax ci tawaatur, ba léegi waxagoo ku ko wax. Indi la gooma benn téere, ay dessin nga fi def ak ay diagramme ak ay kii. Man li ma la wax, wax naa la fan laa ko teg. Question yi ma la posé itamit, bu fekkee mën nga koo tontu, nga tontu ko, wan ma ne dajee na ci xadis boobu noonu. Bu ko defee ñu xool ba xam xadis bi mutawaatir la wala du mutawaatir. Man jox naa la exemple, nee naa la innamal a'maalu binniyaati am na lu ëpp 100 isnaad te kenn waxul ne mutawaatir la ci kaw suuf, parce que ñun xam nañ ñuy def, ndax xam nañu benn saxaabi moo ko nettali. Xadis bu benn saxaabi nettali su doon am junney isnaad, junne laa la wax, waxuma la 50 wala 13, su doon am junney isnaad du nekk mutawaatir. Léegi su ngeen demee toog fële naan non, xadis bi mutawaatir la, Seydina Muhammad takk na soxna Aïcha ci nangami at, ku leen xamul foog ne li ngeen di wax ni xam-xam la te fekk xamu leen ci dara, maîtriser wu leen ci dara. Lii lañ war a démontrer d'abord balaa ñuy jàll. Su leeree ne li ngeen di wax maîtriser wu leen ko, vous da ngeen di balancer ay noms comme ça, di balancer ay termes comme ça seulement, bu boobaa nag ñu doog a dugg ak yéen ci li ñuy wax. Parce que sànq ba léegi, nga baal ma, bëgguma la du attaque directe, mais comme ci waxtaan lañ nekk, sànq ba léegi yaa ngi fiy wax ay tur yoo xam ne ni nga koy liiree sax baaxut, ay Xummaad ak ay Warayat ak xaw ma, maanaam Hamad ibnu Salama ak Hamad ibnu Zayd, ni ngay liiree tur yi sax baaxul, ce qui me prouve encore une fois que li ngay wax maîtriser woo ko. Léegi nag man damaa bëgg xam, sagam yow dangaa ñëw ne da ngay critiquer l'islam, li ngay wax da nga ko war a maîtriser. Moo tax sànq ma laaj la ci commencement wax ji, jox ma yan feebar ñooy nekk ci xadis pour xadis bañ a wér. Lii question bu mën a ubbi waxtaan wi la, soo bëggee waxtaan wi ubbee ko. Mën naa laa baal ci yeneen question tawaatur yi, su ma ñëwaatee tontu ko man. Léegi question bi ma lay sampal rek mooy jox ma yan feebar ñooy nekk ci xadis. Baal ma nga tëj sa micro, ci sama temps laa nekk, dese na ma 2 minutes. Et da ngay xool ci kaw foofu lañuy def temps bi, ku temps am jeexagul mu kii. Léegi jox ma yan feebar moom mooy nekk ci xadis pour ñu wax ne xadis bi wérul. Incha Allahu soo ma joxee feebar yooyu noonu, xadis yi nga fi indi nii ak wax ji nga fi wax yëpp, bu nekk ma tegal la ci sa baaraam ne la feebar bi am na ci bii, feebar bi am na ci bii, feebar bi am na ci bii. Bu boobaa yow ci sa bopp yaay d'accord wala nga bañ a d'accord, mais mbooloo mi danañ xam. Voilà. Mais wax ne xadis bi mutawaatir la nii rek, balancé ko nii comme ça, ñi laaj la lan mooy définition wu tawaatur mënoo koo joxe, lan mooy ahkaamu tawaatur mënoo koo joxe, lan mooy aqsaamu tawaatur mënoo koo joxe, lan mooy shuruutu tawaatur mënoo koo joxe, te loolu yëpp boroom xam-xam yi tënk ko ba pare nga bëgg ko ne naan xadis bi mutawaatir la. Su ma jëlaatee dinaa wan nit ñi ne kii li muy wax ne xamu ci dara, te li muy wax ni teguwul, xadis bi du mutawaatir, du mutawaatir. Man gëw ma wéru xadis bi. Et léegi nag question bi ma lay laaj pour ñu ubbi waxtaan wi, man nekkuma ci position accusé, yow yaa am position ne da ngay ñëw saxal, yow la ñuy poser ay question. Après su la neexee mën nga ma poser ay question, bu dee aju na ci waxtaan bi dinaa ko tontu incha Allah. Jox ma yan feebar mooy am ci xadis pour ñu wax ne xadis wérul. Soo ma ko joxee dinaa la woon xadis isnaad yi nga fi indi nii, benn bu ci nekk ban feebar moo ci nekk incha Allah. Lii kese la, boo bëggee léegi léegi en moins de 15 minutes mën nañoo waxtaan bi mën naa jeex. Yow tuddal ma feebar yi am ci xadis pour xadis bañ a wér rek incha Allah.
Waaw, léegi mën naa jëlam.
Ok, waaw, ñu ñëwal waaw.
Waaw, léegi moom ci boppam de un, gis nga nu mu waxee, mu ne ma man damaa gëm, gis nga, mu ne man damaa gëm, gis nga nu muy dawee, damaa gëm ne hadis bii nii wérul. Boobu benn la, na ngeen ko jàpp, damaa gëm ne hadis bii nii wérul. Deuxième fois muy basé wu ci hadis mutawaatir de un. Léegi moom ci boppam moo ko gën a leer ne, moo ko gën a leer ne est-ce que misaal buñ ko jàppaloon ci boppam, man jàpp naa ne hadis bi mutawaatir la, même bu dee benn saxaabi moo ko riwaaya. Léegi moom ci boppam na ñëw xool mu ne lan mooy lan, mooy ñi nga xam ne mooy kii ni nu mu tudd, moom ci boppam kii ni nu mu tudd, hadis bi nga xam ne wax na ko ci riwaaya bi nga xam ne wax na ko, na ñëw xool exactement ñi nga xam ne ñoo riwaaya hadis bi ci boppam ci tarix mutaaddid, te mu xam ne benn, est-ce que hadis xayru mutawaatir mooy hadis boo xam ne xayru mutawaatir kenn du ko nangu. Hadis, pour ma fàttaliku leen yéen ñi nga xam ne yéen nay nekk di ñu déglu, na xam benn affaire mooy hadis bi nga xam ne xayru mutawaatir nekkul mutawaatir la, mun na nekk lu wér de un, loolu na ko xam. Kon ñëw ko deuxième fois bi dafa ñëw mun wax ne exactement hadis bi nga xam ne wax na ko, man gëm naa ne, Man gëm naa ne léegi man foofu laa bugg a dugg ak moom pour ñu xam ne exactement hadis yi nga xam ne ñëw na, am na wala amul. Léegi taxal ma taalaat sama caméra, ma wax la ñi nga xam ne lii nii bi riwaa nañ ci hadis bi pour mu gën a mun a gaaw, gën a mun a lii nii ci lii bi fii. Taxawal léegi, wala xoolal fii nii ci tabaqaat yi mu doon lii nii, ci tabaqaat yi nga xam ne wax na ko léegi. Benn fii kan la? Fii nii ni mu tudd Aïcha radiyallahu anhu. Kan moo jëlee ci moom? Kan moo jëlee ci moom? Mooy kan? Urwa Ibnu Zubair. Kii kan la? Hisham Ibnu Urwa, moom mi nga xam ne dañoo wax ne dafa naag. Léegi boo demee ci kii ni, ci fii nii bi, fii nii tere yi ngay gis nii mooy kan? Buxaari moo ko solo ci kan? Ci Malik, ci tariq Urwa bi nga xam ne dañoo wax ne dafa naag, ak Laysh ak Shaaba. Léegi boo demee ci fii nii, taxawal, boobu benn la, boobu benn tariqa la. Boo ñëwee ci deuxième tariqa bi nga xam ne wax na ko, Aïcha ci boppam moo ngi ni, gis nga fii tamit Urwa la Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr wa Ayub as-Saxtaani. Kii nii gis nga moom moo ko jëlee, ñu jël ko ci man. Gis nga nii fii nii nu mu tudd? Muslim. Ci fii nii Ahmad, ci fii nii Tirmizi. Ñu jëlee ci ñan? Ci ñi. Léegi jàllal ci tarixa yi nga xam ne tamit jëlee nañ ko ci Aïcha, mooy li mu doon laaj ne tabaqaat yi dafa nekk ñoo xam ne mutaaddil wa tastaxilu tawaatuhum fil kazib. Léegi beneen, xoolal ko keneen ki nga xam ne ñëw na, mooy xan? Aïcha. Ana ñaan ñoo ko jëlee ci moom? Urwa Ibnu Zubayr Alhisaami. Kii kan la? Kii nii taxawal. Kii ni kan la? Muslim. Ci Muslim. Boo ñëwee ci kii ni kan la? Muslim. Fii ni kan la? Al Bukhari, Malik. Léegi ñëwaatal Aïcha ci boppam. Kii kan la? Qasim. Qasim ci boppam ñëwal. Ki kan moo ko jëlee ci Aïcha direct? Yéen a ngi gis caméra bi wala yéen a ngi gis lii ni wala dafa fulu?
Waaw, ñooy gis. Waaw, ñooy gis, ñooy gis, continue.
Modérateur wax. Waaw, waay kii ni ci boppam, gis nga ñu ma tudd kii ni Ubaydullah. Xool ma xool. Bu ñëwee ci fii Aïcha ci boppam, kan moo ko solo? Abu Salama Ibnu Abdurrahman Ibnu Awf. Ci kii xam la Ibnu Harir Az-Zuhari, Yahya Ibnu Ansar. Boo demee ci Muslim, Ahmad, al Bukhari. Beneen ligne bi, quatrième ligne bi, Aïcha kan moo ko jëlee ci moom direct? Qasim. Qasim. Léegi indi naa leen ñenn ñoo xam ne jëlee nañ ci Aïcha hadis bi ci boppam, mu ngi koy nettal. Muhammad Ibnu Abu Bakar, Yahya Ibnu Saïd al Ansari. Kii mu jëlee ci kan? Sufyan. Sufyan jëlee ci kan? Ku ñuy wax Ahmad. Ahmad ni moom mu nekk ci bopp ci Ahmad. Ki mu nekk ni Abu Dawud. Ki mu nekk ni ci Muwatta Imam Malik. Ci dernière ligne bi, kii tamit Aïcha la. Kan la moo ko jëlee ci moom? Mashruq ibnul Ajla, Ibrahim an-Nakhai ci Ahmad. Boo demee ni Ash-Sha'bi al-Mansour ibnul Muabba. Léegi nii boo ñëwee fii nii tamit nu mu tudd? Fii nii yëpp da koo wone. Kon dafa nekk benn mbir boo xam ne ci un
Mohamed.
Caméra bi fay na, ok. Taxawal, jeex na, taxawal.
Non, Mohamed, wàccal sa
Yaa ngi may dégg?
Moo si des 9 secondes si des. Ah, man Kat.
temps bi. Ok.
Waaw, léegi de un moom ci boppam wax naa ko, ma waxaat ko.
7 ans, 7 ans jeex na.
Léegi temps bi jeex na. Kii temps bi jeex na, modérateur bi dafa wàccoon. Temps bi jeex na, modérateur bi dafa wàccoon.
Voilà. Di fàttali mbokk mi, Mansour Ibnul Mu'tamir la ñuy wax, pas Ibnul Mu'abbar, ak ay Ayuba Saxtiyaani la ñuy wax, pas Ayuba Saxti. Bref, li ngay lire na nga ko comprendre ba pare nga doog a xam ci li ngay wax. Léegi man question yi ma ko laajoon comme tontu wu ci, xaaral ma dimbale ko jox ko réponse incha Allahu taala ci ay téere nag, pas ci ay diagramme yu ñu la envoyé. Voilà. Charte tawaatur, borom téere xadis yi ñooy wax, maa ngi ci 633. Ñu ne la shurutul xadis al mutawatir, pour que xadis nekk mutawatir dafa am ay charte. Benn, an yakuna ruwaatuhu fi kulli tabaqatin min tabaqati isnaadihi jam'an kabiran min arruwaati, wa qad ixtalafa alulamaau ala iddati hada aljam, fa minhum man qayyadahu bi asharati, fa minhum bi asharatin, fa minhum man qayyadahu bi arbaina. Maanaam am na sax ñu wax 800 wala.
Abonné leen tey aimé di partager.
Di participer, di envoyer ay cœur.